Ay ca mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen émission bi di Lu Xew Sénégal. Tey nag dafa am benn cas bu doy waar bu nga xamante ni benn soxna moom nag ci jóge fa mu nekkoon di ñibbi këram la ko ab waay jël ne ko comme que dafa guddi, kañ dem nga fanaan sama kër. Ndekete yoo waa ji yegg na ci koom ba mu jël ci ëmb. Ndaka la mbir yi demee, loolee la ñuy nettali, ñu daal di koy teewlu sox mbokk yi.
Kër sër ci pied bi nekk foofu fa yi jaay fa laa toogoon ak samay xale ba ay minuit, une heure, mu guddi lool, mënuma woon nelaw, mu tëral xale yi noonu. Ci la ma romb gaare taxi am, mu ne ma dama ngaa def comme sama jigéen, xanaa amoo foofu tëdd? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nañ dem sama kër, bu ñu demee nga génn, ma génn, nga tëdd foofu ak xale yi ba suba. Moo ko sonn rek jaaxle, ma defee ne tamit li mu wax dëgg la, ma dem waaw. Pikine la, Pikine la moom, xawma exact ban quartier la, waaye Pikine la moom.
Ci fan?
Wallaay mënatuma faa demaat. Boobu sonn naa, maa ngi xool sama xale yi ci sama kanam, xaw ma sax nan la jàddee. En tout cas mbedd bi ci mbedd wàcc na tali bi daal, wàcc na tali bi lu bari. Kër gi am na ay nit de, xaw ma nag dafa lu xaw ma kër ay parents la, waaye moom néeg bi moo ko tijji ak caabi. Bu ñu eggee mu génnee caabi ci poosam tijji néeg bi. Jàpp naa ko kay daa, loolu laa yaakaar de. Bu ñu egg loo bi daal di simi yéreem teg, daal dina ma xaaral ma jëndal la loo lekk. Sandwich bi ma jëndal sax laalu ma ko, boisson daal laa xam ne naan naa ko. Ba ma ko naanee moom laa gën a xam ne xew. Yéena ma day xëy bi ba ci buntu bi ma wàcc fi ma doon dem noonu fa ma nekkoon di laa xam ne am na lu ma def.
Mais
Wallaay ba tey, ndax bi ma demee ba buntu bi am na fa ma toog noonu ci wetu gardien bi ñuy jaay noonu ba ma xaw a naaj sax. Boobu dafa mel ni damaa nekk ci ay nelaw ba tey. Ay 5 heures la, 5 heures, 6 heures moins. Xam nga wax naa la ko sax ci lendemain bi, woo naa la fii, boobu dara xewagul, waaye boobu tiit naa, jaaxle naa. Ci nga ne ma ñëwal ñu def vidéo bi pour ku la dimbal. Léegi bi ñu defee vidéo bi ci la sama téléphone yàqu, amatuma woon fu ma la woowee. Après màggal Tuuba, après màggal gàmmu yooyu rek la commencé feebar. Xanaa moo ko xam, jotewuñ dara de, problème tuur ndox daal moo ñu tàqale. Xam nga loolu moo taxoon ñu xamante. Seex yi dama leen dénkaane ndax état bi ma toll nii dama sonnoon, fa ma toll maa ngi ci hôpital yi. Sama xarit moo nekk ni sax këram moo may jàppale ak jëkkëram, waaye xam nga seen liggéey demeewul noonu. Def naa première rajo, mais dañ ne ma il faut ma defaat ndax biir bi dafa rëy, xamuñu ñaari doom la wala xale bi moo taay, il faut ma defaat beneen écho ak analyse. Ma ko war a xam, mu xam ne def na ma lu ma metti sama àdduna, lu ma dul fàtte mukk, lu ma metti torop sax. Teg sama bopp duma dal. Sama taaw 2007 la judd, même bu dee bi ma koy am xale laa tamit, sama nawle la, ci sëy laa ko amee. Teg na ma lu ma metti torop, lu ma koy xalaat fa ma toll. Ah, loolu laa yaakaar de. Hôpital tamit dañ may jox rendez-vous yu jege fan yi. Dañ démb laa waroon demaat sax, dañ ne ma woon naa ñëw démb def écho bi, indil leen résultat yi, waaye mënuma koo def.
Ay ci mbokk yi, mu ngi noonu, premier cas ba ngokk mu di soxna si, ndax moom daal xam ngeen ni am fu mu dëkk dafa yelewaan. Ci nag la ko benn borom oto dogale ne ko kaay ñëw nga fanaan sama kër ba suba, ndax itam fi nga nekk wóorul. Ndekete daal moom bi mu demee ba yeewu gis na ni ko waa ji àgg na ci kawam. Mu nekk nag mbir bu doy waar bu nga xamante ni dundoon na ko premièrement, mais deuxièmement itam moom daf ci jëlee ëmb. Daanaka sax fi muy waxee nii moom mi ngi ci weeram, te nag dooleem demeewul noonu ndax dafa doon sëy tàggoo ak boroom këram, boroom këram bàyyi kook doom yi. Daanaka xale yépp instant bi kii moom lañ nekk, te en plus amul fu mu dëkk. Mu nekk nag mbiru doy waar bi nga xamante ni war nañ cee mën a jug bàyyi xel bu baax a baax, dimbali ko. Waaye itam boroom këram itam daal di bàyyi xel ni daal jamono bi soxnaam bi nga xamante ni moom la wàccoon ak njabootam ñu ngi tumuraanke. Soxnaam itam beneen ndogal daal di koy dab ci yoon bi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni doy na waar loolu mbokk yi. Mbokk yi, suñu deuxième cas nag dañ ciy wax rek mbiru élève boobee nga xamante ni ca Ndakaaru la nekkoon, xëy waroon jàngi, ñu daal di koy kidnappé. Mais Yàlla dogal na sax feeñ na ca diwaanu Ziguinchor. Mais naka la mbir yi demee loolu, directeur école am Moo ci daal di ñëwaat, ñu teewlu ko.
Dal ci mbir moom mu nga xamante ni moom la ñu jot.
Information boobu wérul, parce que élève bi d'abord ñëwul école. Ba ñu toogee ba 8h30, la sœur buy jàngee ci école bi ñëw ni ma sama sœur bi ñëwul. Ma ne ko: "Ah, ban classe la nekk?" Mu ne ma 4 heures, quatrième M2. Alors bon, ma ne ko: "Lu tax ñëwul?" Mu ne ma bon, yaayam moo ko woo wax ko. Ma dem ci prof bi ko yoroon, ni ko: "Mais yaa Ami Niang de, il paraît ñëwul, est-ce que vous avez fait l'appel?" Mu ne ma def naa appel ba bind ko absent, absente. Alors parce que ñun dañu am benn plateforme boo xam ni sa doom bu fi nekkee à 8h30, foo mën a ne ci àddina, boo xoolee sa portable di nga xam ndax dafa retard wala dafa absenté wala dafa malade. Alors bi ma xoolee, donc le prof a fait l'appel, elle n'était pas là à 8 heures. Sœur bi ni ma, ma ne ko: "Mais comment ngeen xam ne ñëwul?" Mu ni ma man maag moom ñoo daan ànd, mais il s'est trouvé que tey dama yàkkamti bàyyi ko ci ginnaaw, te bu ñuy ñëwul, en principe ñun sax duñ jaar ci yoon wi, ci bâtiment yu yeggul yi la ñuy jaar. Ci bâtiment boobu nag lañ fore saagam ay 8 heures yooyu quoi. Mu ne fa lañ fore saagam. Ma ne ko après? Mu ne ma ñu yóbbu ko suñ kër. Ma ne ko: "Ah, ñu for saagam, indi wuñ ko école, indi yóbbu ko seen kër?" Mu ne ma saag bi dafa amoon numéro téléphone, mu woo sama yaay. Bi mu ooyee sama yaay, sama yaay wax ko adresse bi, mu yóbbu ko foofu. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Kaw ko xam ngeen ko?" Mu ne ma wóoruma. Ma ne ko: "Am ngeen numéro téléphone?" Mu ne wóoruma. Ma ne ko: "Puisque affaire bi du école, mieux vaut ngeen dem gendarmerie." Kan bi ko kan wooyee? Bon, ni ko dafa for sac, il me paraît, ah, dafa ni ko dama for sac, fekk ci numéro bi. Mu ne ko sama doom la, sama numéro la. Voilà. Bon, démb bi ma toogee ba 18h20, ma woowaat yaayam, jotuma ko. Doomam bu jigéen laaju ma ne ko: "Ani sa yaay?" Mu ne ma sama yaay dafa jàpp. Ma ne ko ne ko na ma rappelé. Oowaatuma. Tey ma toog ba 9h16, ma woowaat yaayam, ni ko: "Waaw, suñ jànq bi nu mu demee?" Mu ne ma feeñ na. Ma ne ko: "Alhamdulilah, fu mu feeñee?" Mu ne ma Ziguinchor. Ma ne ko: "Ani mu?" Mu ne ma ma nga police su Ziguinchor. Ma ne ko: "Ah, loolu de sant Yàlla la." Voilà. Léegi nag, ndax dafa fugué, ndax dañ ko kidnappé, kooku police rek moo ko mën a xam. Ñun moom amuñu information boobu, mais ce qui est sûr et certain, ñëwul école, ameewul ci école bi. Voilà.
D'accord, ban jour la loolu am?
C'était le lundi. Lundi laa ko yëg man à 9 heures du matin, ouais.
Ci lundi bi lañ ko ne wax ka ne rek nekk dañ ko kidnappé.
Lañ ma wax ni gis nañ saaga, mais moom gisuñ ko. Waaw, tey la mardi, ouais.
Jot nga laaj yaay ji ndax dara duñu ko?
Laajuma ko parce que yaayam gisuma ko sax, gisaguma ko. Rakku xaritu papam daal moo fi ñëw, parce que papam, son père est en France. Muy biñ ko bi mu ko yëgee, muy yewal benn xaritam mu ñëw fi, mais yaayam moom gisuma ko. Même yaayam sax owuma, man maa ko woo rek. Voilà. Lii ñun mosuñu ko, lii ñoom mosuñu koo dund ñun. Non, non, mosuñu koo dund, oui.
D'accord, gannaaw loolu naka?
Day am fu nekk, day am fu ne, mais bon, ñun mënuñ ci xam dara tant que police deful rapport, ñun mënuñoo xam nu mu demee. Voilà.
Ay xayma ñaata at la am?
Quatre, ouais, quatrième lay def.
Kon daal li nga xam.
Xale yi may ne ci école bi ak école yëpp a yem. Parents yi nañuy veiller seen doom rek, waaye ils n'ont qu'à veiller sur leurs enfants. Ñun daal, l'essentiel, élève bu xas ba dugg ci école bi 8 heures, même sa professeur bu ñëwul doo génn. Waaw, ñun nag li ñu mën mooy surveiller la ba nga wàcc. Ba wàccee nag ba ñibbi, kooku moom wax dëgg Yàlla, waaw, voilà.
Ay mbokk yi, gis ngeen loolu itam ni mu demee, mu nekk mbiru doy waar. Waaye jamono mi nag ci diwaanu Ziguinchor bi nga xamante ni foofee lañ ko daal di gisee, ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy takk der yi ibi nañu am l'enquête. Diwaanu Ndakaaru itam, ña nga xamante ni itam foofee la dëkk itam, ñooñu ibi nañu ab l'enquête ngir xool daal ana fan la wane ci dimu jekk gëtam. Waaye daal liñ ci mën a jàpp rek moom moo di parents yi gën a am vigilance, ndax sa doom itam bu xëyee ne jàngi naa, nga bàyyi noonu mu sedd, jéem a contrôle dara, bu yàggee itam leneen mën na ci am. Aca mu ngi noonu. Loolu daal la ñiy dund jamono bii nii. Xam naa rek dañuy jàll ci suñu troisième et dernier élément, mu di suñu yaay ji nga xamante ni daal daanaka moom njabootam moo des ci ndox mi, ndax ñoom ñooñee dañoo doon dem fii naan Barça wala Barça, far Yàlla nag ñu des ci yoon bi. Mu nekk nag naqar ak tiis bi nga xamante ni jamono bii moom mi suñu yaay ji mu ngi koy dund. Ñu teewlu ko.
Waaye dundul, deewul, yow xamoo ci dara loo nekk ci àddina. Mu metti lool ci ñun, lekkuñu, naanuñu, nelawuñu, suñu xol yi naqadi lool, te am jooytu nañ ko, amuñu ko ñu taxaw, tànkam lu nañu nu seetaan nañu lu ñuy wax nag njiitu réew mi ñu dimbali ñu te Yàlla tax ci suñu njaboot yi.
Suñ si manee dara wala ñu am leneen lu ñu si yërëm, ñu defal ñu ko. Ndax am na ay numéro téléphone yu ñuy woo. Képp ku sa doom bokk ci gaal gi rek, am na numéro téléphone yu lay woo, am na numéro yu lay woo. Numéro dañuy woote rek, suñu wootee rek coupé. Léeg-léeg day sonné, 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 boo jëlee, boo wanee ko jàng, mun la fii de du numéro fii. Koo wax rek mun la fii du numéro fii, numéro ay Amérique laak, numéro ay fii laak, numéro ay faal, loolu rek la ñuy wax.
Gaal gi fan la déparé?
Ndar la déparé, waaye Kayaar gii la jël, 70 nit moo ci nekk. Waaw, 70. Sama doom bu góor bi, man ba ma woowee téléphone ni ma yaay ñu ngi départ, ma ne ko gaal ma foo jëm baar? Mu ni ma damay dem ci gaal gi. Man ka baar, ah loolu de doy na waar. Fekk maa ngi feebar nekk yëmbal. Ba ka sama doom bi laajee ñaata nit moo ne ci gaal gi, mu ne ko 70 nit moo ne ci gaal. 70 nag ñi ngi ci gaal. Yow gisoo gaal gu damm, gisoo xot, gisoo kaas, gisoo dara. Ñu bëgg amoo benn témoin, bëgg ne gaal nit ñi dee nañu, dee nañu, dee nañu, dee nañu noonu. Noonu nan la mën a nekkee? Te foo dem ci àddina ñu ni dañu leen ñu ngi ciy loxo. Loxo yooyu nag lañu bëgg nag moom kilifa réew mi ñu dimbali ñu si Yàlla tax, ñu xoolal ñu suñu njaboot gi te dimbali ñu si Yàlla tax ba xam ñun ban firnde lañ ciy am. Ndax ku ñàkk xam ne ñàkk nga, ndax li ñu suul si àddina kenn xamul kaña. Waaye nag lii dafa lëndëm ci ñun lool, dafa lëndëm ci ñun lool. Nu bëgg na ku nu dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax, xoolal ñu suñu njaboot gi ci lan la ñu nekk. Doom, sama doom bu jigéen bu góor bu mi ngi bàyyi ñaari jabar ak njabootam. Sama doom bu jigéen mi ngi bàyyi njabootam, boot doom yóbbaale.
D'accord, bi ñuy dem.
Bu jigéen bi muy dem, dégguma la, damaa feebar nekk yëmbal opéré, si la ñu dem sama ginnaaw. Booba la ñu dem sama ginnaaw. Moom mosuñu ko sax a kafe, mosuñu ko sax a kafe. Waaw, sama doom boobu xanaa seytaane dikk na, waaye mosu ko sax a kafe, ndax moom mi ngi yor matériel am, mi ngi yor yéppam ci biir kër gi, mosu ko sax a kafe. Ku jigéen ki bi jëkkëram foofu la nekk, Espagne la nekk, jëkkëram mi ngi Espagne. Doom bu ndaw la boot, doom bu ndaw la boot. Ñu jaaxle lool nag, jaaxle lool. Ñun daal ñu ngi ñaan daal ndimbal la ñuy ñaan. Lii ban ko bëggee yàgg na, waaye amuñu benn bunt. Soo ñu waxee ñëw ne ñu nii naa nii, soo saa bu ñu waxee rek ñu lett nu lag. Tey nag Yàlla moo ñu leen fi indil yéen ñii, nu leen di ñaan ndimbal te Yàlla tax, di ñaan borom réew mi ndimbal te Yàlla tax. Moom président bu bees bi nañu dimbali si suñu doom yii, nu dégg leen. Xanaa metti lool rek, lekkunu, naanu, nelawunu, solunu yére. Da ngay tëdd ba guddi nga ni bëri jóg, tudd Yàlla, tudd Yàlla, dëju tànk ndox naan. Metti lool, ndax bu fekkoon ni dañoo dee, nga gis mu dee, nga xam ne lii Yàllaa la ko jox. Sunu yaay dee na, suñu baay dee na, suñu njaboot bi ci bari dee na, waaye lii lépp xamoo si loo ne. Lii moo ko tax a metti, lii moo tax a metti, ndax dañoo xamul ci lu ñu ne. Te ku wax ni deewuñu, ñu ngi ci ay loxo. Ku wax àddina ba àddina jeex, foo dem ñu ni ci ay loxo. Ñi ci bokk ci 70 nit, kenn ku ne sa waajur lekkul naanu, fu mu xam ci àddina dem na fa, fu mu xam ne maama na nga fa dem na fa. Ak ñi lay woo di la lekk, ak ñi lay woo naan la bu ma jox dërëm, waaye sa njaboot gi ñu ngi ciy loxo, ñu ngi ciy loxo googu nag moom la ñuy ñaan ndimbal, loolu la ñuy ñaan ndimbal te Yàlla tax. Ku nu ci dimbali, ku nu ci dimbali, xoolal nu suñu njaboot gi, suñu ñàkkee nu xam ne ñàkk nanu. Waaw, lii moo nu jaaxal. Waaw, dafa boot doomam bu jigéen, mi ngi yor doom bu jigéen na koy saare.
Gi wala tàgguwu leen?
Kër jëkkëram la, kër jëkkëram la jógee, dikk jël bagaasam dem. Ma ne bi jëkkëram demee ak bi mu demee 2 fan la xaw ma ñett, te nee na na jëkkëram ba moo ko bàyyi. Ba muy dem nee na jëkkëram moo ko bàyyi, ndax amul fitu dem te jëkkëram bàyyiwu ko. Jëkkëram moo ko bàyyi mu dem, mu yóbbaale doom bu jigéen buy jàng dox, ma nga mu bootaale. Daal ñi naan ñu ngi ci loxo daal, ñu ngi ci loxo, ku wax ne ñu ngi ciy loxo. Waaw, fu ne nag fu nu xam dem nan fa. Xal-xal yaay yaay jóg daal, li manqué ci man bari na, ndax su ma toog day mel ne dama koy jeneer. Fu ma toog day mel ne mi ngi sama kanam taxaw. Affaire métti lool ci man nag, métti lool nag ci man lool rek. Ku ñu dimbali te Yàlla tax. Waaw.
Ci côté yoon, ndax dem ngeen police def ay déclaration ak ci
Naaw gi dem naa bir ba ñu ma gis, ba ñu dajalee numéro téléphone yu bare yi. Ñun ñii ku ne dajale sa numéro téléphone, man maa dem ba brigade péage bi ma expliqué xool ko.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk mbir bu doy waar bu nga xamante ni xale yi dañuy jël géej gi ren ndeysaan dem. Duñu bàyyi xel ni dañoo bàyyi yaay seen ginnaaw, duñu bàyyi xel ni dañoo bàyyi bàyyi yi, duñu bàyyi xel ni que daal am na ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a sonn. Mais li ci xaw a lus moo di dégg ngeen ni mu ko waxee, xam nga gaal itam yenn saa bu fi déparé Doo dégg gaal gi toj na, doo dégg gaal gi dafa sol ndox ba daal di suux, am nañu ci dee. Mais nee na moom ba tey déggu ci benn information bu nga xamante ni war na tax ñu naan kat gaal gi suux na wala ñi ci nekkoon dee nañu. Beneen bi itam bu ci am moo di, xam nga rek ku ne da nga am say baaxi maam. Nee na ñoom bu ñu xoolee ci forage yi dañuy wax ne kat xale bi kenn violé, kenn viol, maanaam kenn tàggewu leen. Man sax maa ngi wax mbiru viol sax, man xel la viol daa bëri ci réew mi. Waaw, ñu ne xale daal kenn tàggewu leen fenn nag. Te itam mbir mi nag moo di ñoom yenn saa sax am ay numéro yu nga xamante ni da leen di woo, mais bu ñu leen woowee ba ñu décroché ñooñu coupé. Kon nag est-ce que itam du comme phénomène bi xew fan yi, ay Sénégalais yu ñuy jàpp ci yenn dëkk dëkkaay yi lu mel ni ay Tunisie ak yooyu, yenn saa nag naar yi sax ñoom ñoo jéem a mbokk ñooñu pour laaj leen xaalis. Loolu lépp mën naa am, mais lu ci mënti am daal jamono bi ñoom jàkk nañ lool di ñaan rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo yilif dëkk bi, kilifa réew mi, mën leen dimbali daal ba ñu gisaat seen doom. Ndax kii maire bii ngeen dégg mu wax nii dafa am courage pour wax rek, waaye dafa sonn lool ndeysaan. Boo xoolee yaram bi da ngay xam ne kii instant bi am na lu ko metti, waaye nag nañ toog ci réew mi li xaar Yàlla. Xam nga géej dañuy naan géej amul bànqaas, géej amul foo jàpp pour rëcc. Waaw, soo loo xam ne nag doo jaar fenn pour rëcc nag moom, il faut que nga xool ban yoon bu gaaw, bu yomb, bu wóor moo gën nga jaaree foofu moo gën. Waaw, donte nag jamono bii am visa yombul, passeport sax pour nga am ko yombul, mais nag nañu muñ da toog ci réew mi, peut-être un jour viendra, incha Allah dina neex. Ay ca mbokk yi, mu ngoog ñetti fee yi la ñu ànd leen tey, di leen jox di déggee suba jàmm ak yeneen mbir. Jërëjëf ci ànd bi.